Di leen gërëm, di leen ziar, di wax ni Pastef les patriotes. PM Ousmane Sonko, tey seddalaat nga sama xol bi, ndax détermination bi nga am tey, sortie bi nga def tey am na solo, ndax nit boo doonee kilifa, yor njaboot, gis werante yi bëri, gis diabolisation bi bëri, gis wax fa dëgg Yàlla wax ji ñaaw gi bëri, gis wax fa dëgg Yàlla doxalin yi ñaaw yi bëri, yoon la nga jóg wax ak sa njaboot. Ñu war a xam-xam, ñu warul woon xam tamit xam. Man de personnellement, man projet bi su ma ci nekkee, Yàlla yow a tax. Yow xamal ne foo ne falaa ne, foo newul new ma fa. Tey bu ne woon tey démissionné nga, man ma démissionné Pastef. Loolu day leer ni midi, ndax combat bi ñun yow yaa ni ci dugal combat bi, yaa tax nu gëm projet bi. Projet bi tey bu ñu demee ba agsi fii, sénégalais yi dee ci, peuple bi jóg, ñëpp jóg, magu Pastef fi jóg, jigéen ñu Pastef fi jóg, kenn na bàyyiwul la ginnaaw, ànd ak yow si sa combat ba déterminé bii combat. Comme bu la Yàlla joxee nguur, xamal ñun yaay sunu tànk, yaay sunu kanam, yaay sunu ginnaaw. Xamal ni ñun yow nu faale, xamal ni fekk nu bëgg a jëmee ëllëg, ñun yow na ñuy topp. Waaye PM, ñun yow na ñuy topp, waaye ñun yow na ñuy topp. Déclaration bi nga def ni nag sedd na xol, ndax Sénégal lii la soxla, am un responsable déterminé, am koo xamante ni que maanaam dafay jël mbir mi au devant. C'est très important, ndax coole nag bëri na, werante bi bëri na loolu, mais mbir am na fi muy toll, il faut nga jóg nga wax ak sa askan, recadrer waat lépp de A à Z. C'est très important. Yàlla na la Yàlla defal jàmm, Yàlla na la fi Yàlla bàyyi. PM, man de sama xol sedd na trop, déclaration bi am na maanaa. Gis nga kuluna yi, ils ont déjà perdu. Te gis nga lu naan tout le temps, bàyyi ba béy woy mbuus ngay jóg te du ca wax, loolu amul sens. Dafa am loo xamante ni patriotes yi noo koy may gars yi, te loolu ça doit cesser. Li ngeen war a xam mooy concentré wu ci projet bi te jàppali président Ousmane Sonko ci liggéey bu mënu soxlaa. C'est très important. Tey nag tollu neen foo xamante ni que dafa laaj concentration, dafa laaj réflexe, dafa laaj ay initiative, mais aussi dafa laaj li nga xamante ni que mooy ay stratégie. Waaye gars yi, yeewu leen. Waaye PM, yoo lay topp, waaye xamal ni wuy ma li nga wax la nu wax, loo waxul waxuñu ko. Ñun yaanu saf yaanu day, loolu la Yàlla dogal. Di wax Pastef les patriotes, muy le peuple sénégalais, muy les patriotes. PM dafa tina sorti des fois nag, heure bu defee sorti day mel ni day dugg fii génn fii. Concentrez-vous s'il vous plaît, bàyyi leen xel ci wax ji muy wax. Ma ni mbir dëkk liggéey mënul sotti ci benn at. C'est très important. Projet lu mun a gis nga PM, lu mënu dëkk yëpp, billahi bu nu muñee tuuti, suñu borom dina ko defal ndam. Il y a pas longtemps, il était en Chine. Aujourd'hui, notre président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, il est aux États-Unis d'Amérique. Cinq présidents la àndal te terewul ñun suñu président nañ gën a jox valeur. Donald Trump moom la gën a jox valeur, nee na ko xale nga waaye li ne sa bopp bi xajul ci mag. Kon loolu sant la. Le président des États-Unis d'Amérique moo seedeel lii Bassirou Diomaye Diakhar Faye, muy notre président de la République. Gis nga lu naan bu leen tontu, bu leen faale, dana lay tardeel, dawal gaaw. Looloo fi ne, le meilleur reste à venir. Mais pro xamal ni sunu xol yi nan la def. Pastef les patriotes. Salaamaaleykum mbokki Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen ziar, di wax ni Pastef les patriotes.
D'accord, Ngoné Sidath moo génn wax ni moom nee na patriote la, lu Ousmane Sonko wax rek ci lay ànd. Donc dañoo dégg que ni Sœur Youssou Ndour da ko woo dina ko xamoon nañu fii ngay mujjee. Bañ jàngat nga am sorti Sidaat bi mu def nii ak liñ na mag Youssou Ndour da ko woo di ko attaqué, ban jàngat nga ci am, Ngoné?
Waaw, sortie bi nga xam ne moom la Sidaat wax. Sortie ab Sidaat am na droit génn félicité ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko, ndax patriote la. Parce que moom li mu sekk ak TFM, sekk ko Youssou Ndour, mooy liggéey. Nit ki nag doo ko abal ay bët ba pare di ko utal fooy xool. Tey Sidaat li mu génn def mooy loolu. Ba pare Abdou Khoudia, nit mën ngeen bokk ndey ak baay, te Yàlla def na tey du ngeen bokk vision ci wàllum politique. Loolu day am. Parce que Sidaat tey li mu génn, donte TFM lay liggéeyee, mais am na droit génn daal di félicité, am na droit génn daal di félicité ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ko xam-xam ne Sidaat même donte la mu wax ci TFM ak lu muy mënta doon it, wax dëgg Yàlla patriote la. Comme dégg naa sëru Youssou Ndour da ko woo di dal ci kawam, naan ko li nga def ak li nga wax war a ko wax ak yooyu, xamoon nañ ko. Mais bu ñu jaawalee wàllu métier bi, liggéey bi, ak li nga xam ne mooy dundu doomu aadama. Tey jii sa yaay mën na laa jur, boo xoolee yaayu Abdou Nguer, Abdou Nguer wax na ko, nee na yaayam patriote la. Moom lan la? Du kulu naa la. Yaayam patriote la, kii kulu naa la. Noonu la réew mi di demee. Man sama yaay ji mu jur mën naa bañ a nekk patriote, sama papa mën naa bañ a nekk patriote, man ma ñu dugg doon patriote, di liggéey foo xam ne peut-être du ñu ay patriote. Loolu la boo xoolee ci gis-gis bi nag dafa rafetul. Parce que munoo toog nag ci kaw der di yàq yàpp. Munoo toog ci kaw der di yàq yàpp, parce que TFM goog nga nekk. Wax dëgg Yàlla, donte patriote la, peut-être TFM fayu ko wala dara, bu defee gis-gis faral Ousmane Sonko ak Ousmane Sonko nu mu dalee seen kaw, déclarer leen guerre. Du ma ne guerre sax, ñoom ñoo njëkk a déclarer guerre, ndax ñoo jàpp nitu Pastef yeeg ak ay ñëpp ñoo xam ne ñuy ñëw ci plateau yi di wax di acharné wu seen kaw. Kon nag li mu wax noonu, Sidaat wax ko, am na droit génn wax ko en tant que patriote. Man heure bu Ousmane Sonko génnee def vidéo, su ma neexee damay génn encourager Ousmane Sonko, kontaan ci ñoom, ndax sénégalais yëpp dañoo taxaw di xaar leen pour ñu lajj. Sénégalais yëpp ñu bari ci ñoom kulunaay dañoo bëgg projet bii wala lii ñu dërmal pour teg su ko defee ñu daal.
Wax man gisuma dara lu ci.
Non, gisuma ci dara benn problème loo xam ne nit war na ko mën a woo di ko menacer wala di dal ci kawam. Sidaat c'est un patriote. Sidaat patriote la. Xam nga am na fi ñoo xam ne ñu doon liggéey ci yeneen télé yi, da nga daan toog ci plateau yi wax loo xam ne arrangé wu leen te ñuy politique, nga wax loo xam ne arrangé wu leen, ñu woo la téléphone direct dàq la. Am na fi. Mais nag kii patriote la te da koo wone, am na droit muy porteur de voix. Képp kuy porteur de voix am nga droit nga génn wax ci réew mi. Benn porteur de voix laa gis bu réew mi di tàq, ngay artiste international, intercontinental, réew mi di tàq, génne woo joxe message, mooy Youssou Ndour, mooy borom télé bii.
Ah bon?
Waaw.
Bi réew mi tàkk.
Benn Youssou Ndour laa gis bu réew mi di tàkk, nekk artiste boo xam ne Sénégal ñëpp a ko xam, international. Tey réew mi li fi xew doon fi xew, réew mi di tàkk, ñiy tojante ay bopp, di rayante xale yeeg askan bi. En tant que porteur de voix génnoo wax, génnoo jëf ci. Te boo xoolee télé boobu bokk na ci télé yoo xam ne tey buñ daan wax nii ci réew mi, ay kaay seetu lañ daan wax, seetu leen lañ fa daan teg di kaay seetu. Xanaa jamono jooju ku jekk yaay seetu.
Coow TFM daal jaaxal na ma.
Waaw, coowu TFM, Abdou Khoudia, dama la ko yàggoon wax. Dama fi toogoon def révélation, nee naa la coow lu bari dina génn TFM. Te damaa gis, wax naa la ko, maanaam damaa gisoon télévision boo xam ne dafa nekk ci yoonu faillite, télévision boo xam ne dañuy am ay problème ba dinañ génn, seen nit génn di ñaxtu, di def ay marche. Te waxoon naa la ko ba tey, coow laa ngi wéy di continuer. Coow laa ngi wéy di continuer de. Te Sidaat Thioune lii mu wax nii, baa xam nga ne mën na cee xaaram mu xëy démissionné wala ñu ne ko demal toog. Ah waaw, lii mu wax nii mën na cee xaar xëy ñu ne ko demal nga toog wala démission mën na cee am. Maa la ko wax ci sortie bii nga xam ne moom la génn. TFM ci boppam dafa am ay mbir yu baree bari yoo xam ne du fa nekk. Wax dëgg Yàlla intéressé wu ma sax, moo tax nag du ma ci sori. Waaye waxoon naa la ko avant sortie Pape Cheikh Diallo bi, bi ñuy wax affaire salaire, waxoon naa la ko, nee naa dañoo nekk télé boo xam ne dañu nekk am ci ay affaires yoo xam ne yu baree bari yu nekk. Booba tey coow laa ngi continuer di wëy, di continuer di am si biir. Te nag gis nga ñu li nga xam ne moom la ki nga xam ne moom mooy Sonko wax. Sonko képp ko taxaw di ko xeex, wax na carrément mi ngi seen kaw, te bu la xeexee di nga ko yëg. Waaw, te xam nga ne TFM am na loo xam ne dañ ko tegoon fii seeni ndodd ci loo xam ne lu bari, loo xam ne lu ñu waxoon lu ñu war a fay ak yeneen ak yeneen. Léegi dañuy ñaan Yàlla suñu borom ne Yàlla na ci Yàlla def jàmm ak xéewal. Waaye TFM moom, wax dëgg Yàlla, waxoon naa la coow lii, waxoon naa la problème bi, waxoon naa la yenn situation yi boobu yegg seeguñu sax fii ci jamono ji nga xam ne bi Pape Cheikh Diallo avant muy def sortie ci feebaru Pape Cheikh Diallo ba laa la ko ñu ko waxee ba fii. Bañ ko jàppee mystiquement, ma ne la dafa bëri mystique, dafa bëri ay def-def, bëri ay mystique, te mystique bu bari mooy li xew ci biir Pastef.
Mystique bu bari bu yàggee coow loolu lay indi. Ay xol yu tàng, bouffée de chaleur, sa xol du naqari, da ngay xool sa morom rek yéene ko lu bon wala sa xol tàng. Te loolu boo ko gisee nag, wàllu mystique moo koy def. Mystique bi dafa bari, mystique bi bari ci ñoom nag moo waral coow lii xaw a baree bari bari ci ñoom.
D'accord. Yenn commentaire yi ci vidéo Sidath bi, donc am na ñu bari ñu ne liñ ko frigo moo ko metti, moo tax mu génn def sortie. Loolu tamit yow noo ko gisee?
Waaw, liñ ko frigo, même lu ko même buñ ko metteeg buñ ko mettiwul, gëm naa ne mettiw ko. Buñ la frigo du nes ñu ngi lay fay. Dañ laa dàq, dañ laa frigo, demal toog ba pare ñu de la fay. Loolu ku ñu frigo nga ne fay, lu lay metti? Demal nga toog ba pare ñu ñëw di la fay. Loolu daara nekk
Jàpp naa ni comme moom patriote la ci loolu.
Mais patriote la, ñoom du ñu ay patriote, ñoom la concerné. Abdou Khoudia, nee naa la sa yaay bi nga jur mën na bañ a nekk patriote, yow nga nekk patriote.
Dëgg la.
Moom dafa Yàlla da koo boole ci télé boobu muy toog di liggéey. Du dëgg, moom patriote la, am na droit en tant que porteur de voix. Moom Sidath, bu gisee président Ousmane Sonko génn def dara, premier ministre du moins génn def dara, am na droit génn félicité ko, wax ci moom ay baax baax, donte dafa dal ci kaw TFM, am loo xam ne da koo wax ci TFM, mais moom li ko intéressé mooy patriote la, te mbirum patriote la defee. Ndax Ousmane Sonko heure bu defee sorti, muy man di sama morom en tant que patriote, ku ci nekk da ngay génn def sa challenge wala def sa sortie. Maa ngi nii ne ko garmi nga, garmi gi nga doon moo tax xale yi Sénégal wóolu la. Maa ngi naan ko garmi gi nga doon moo tax xale yi patriote yi wóolu la. Lekkoo bàyyi ñu, naanoo bàyyi ñu. Garmi gi nga doon moo tax tubaarkàlla masàllaa diaspora wóolu la. Garmi mi nga doon moo tax réew mi wóolu la. Man lu la leer na ne man sama papa ndax patriote la wala du patriote? Lu la leer na ndax sama papa man ak suñu waa kër tubaarkàlla, te pourtant man sama sëriñ fi ma wéeru muy sama sëriñ, am na parti boo xam ne mi ngi ciy liggéey, muy sëriñ Mansour Sy Djamil, mooy sama sëriñ, te bokkuñu vision ci wàllum politique. Mais bu dee ci côté ëttu sëriñ bi, bu te côté Seydi Hadji Malick, bu dee ci côté sëriñ Babacar Sy, mooy sama sëriñ.
Dëgg la.
Te bu dee côté politique, tubaarikàlla macha Allah, ku ne xam na ne man taalibe Seydi Jamil laa, waaye bu dee ci côté politique, sama xol bii patriote moo ci dee.
Tout à fait.
Tubaarikàlla macha Allah. Te sama sëriñ mooy sëriñ Mansour Sy Djamil, macha Allah, ma bëgg ko loolu, gëm ko, waaye vision la ak xol la ak bëgg-bëgg la. Moom tey jii am na parti boppam, waaye Yàlla moo def man may patriote. Yàlla suñu borom loolu la def. Kon nag mënuñoo jël kii utal ko ay bët ne ko fii ngay xool, loolu mënta nekk. Mënuñoo jël Sidath utal ko ay bët ne ko fii ngay xool.
Fii ngay xool.
Mënoo jël Sidath ne ko carrément waroo génn di féliciter ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Ousmane Sonko heure bu génnee def sorti day mel ne Samba yaa ni ngaan doolee bari.
Bari coow li day bari.
Coow li day bari. Patriote yëpp ay génn di wax ak di génn di def ay vidéo ak yëpp. Loolu moom xam nañ ko ci président Ousmane Sonko. Kon nag lii nga xam ne sortie bi moom la def, waruñu ci mer. Bàyyi sœur Youssou Ndour di ko woo, di ko attaqué, di dal ci kawam. Loolu wax dëgg Yàlla nekk loo xam ne lu rafet. Nit ki nag liggéey ngeen sekk ak fay salaire, waaye mënuloo ko wax carrément ne ko yow ci lii ngay nekk wala fii ngay féete, patriote ngay doon wala opposant ngay doon wala leneen ngay doon. Waaw, loolu nag mën na dem nag ba jur nag ay ñaawteef seen diggante, ay def-def yu bari mën na jur seen diggante. Waaye Sidath mi koo ko xool xam nga ne du ragal, te takku na ba dëgër, te patriote ku ne xam ne du ragal. Góor ñi tubaarkàlla dañuy takk seen ñoor ba mu dëgër, jigéen ñi di woddoo 2 mètre, seen loxo càmmoñ ñoo koy takk. Patriote du ragal.
D'accord Ngoné, Ngoné, loolu am na solo. Fi ñuy jeexee ci actualité yi, tey la àjjuma,